Andu ñu wutali Sicap Baobab, foofee la mairie bu Mermoz ak njiit la kii di Barthélémy Dias daal di sance. Seydou Nourou Ba moo nu fa nekkal. Seydou, ni nu ko waxee, ñu ngi xaar lii di wuy jik Barthélémy Dias ci kanamu tribunal, waaye jamono yi dafa mel ni takk der yi ñoom daal dinañu jiitu mbir yi ci wàllum kaaraange.
Waaw, daanaka Hadj Assane, ñu ngi fépp fépp daal foo xamante ne daal war naa mën a wutali kër Barthélémy Dias ba sax kër Baye, ndax sax ñun bañ ñëwee foofu lañ jiitu kër Baye, yaakaar ne fa la ne, waaye nag dafa mujj am kër boppam la fa soriwul ba tey ci Sicap Baobab. Moo xam nag yoon yi dem ca kër Papa Barthélémy Dias, waaye tam moom ñi ci boppam, bépp daal yoon boo xam ne wuta na fa rek, ku fa dem di nga fa gis way takk der ya ak seen i matériel, waaye tamit armé wu. Ñëppay dugg, dañ leen di seet, woto yi dañ leen di contrôler, xool ña fa ne ak luñ fay wuti. Pick-up yeeg camion ñu ngi fu ne daal ci mbedd yi dem kër Barthélémy Dias. Maa ngi foofu jamono jile nag, buntu kër gi taxu ko bëree nit noonu, waaye daal gis nañ ne ñii di presse bi ñu ngi foofu taxaw ak ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom, waaye taxu ko bëri noonu. Tekk na la def li mooy daal ñi fiy jaar di jàngi ak seeni doom. Liñ daal gis mooy ci jamono jëlee dara yënguwu fi, ndax ñun depuis 6h40 ñoo ngi fi, waaye daal tekk la def lu mooy daal ay woto yuy romb ak ay xale yu jàngi ànd ak seen yaay. Ñu nag jàpp ne daal ndax li fi amoon ci weeru mars ci mbiru Ousmane Sonko dana fi amaat. Du la xam naa nag du yàgg, ci ay waxtu dañ ci xam dara, waaye nag jamono jooju daal ñu ngi xaar daal kii di Barthélémy Dias, kañ lay génn xamaguñu ko. Ñoo ngi fii ci buntu këram daal di xaar.
Jërëjëf.
Mën a demee xaja.
Merci El Hadj Seydou Nourou, ba ci kanam incha Allah ngir bépp xibaar ñu yeggee ko auditeurs yi RFM. Naka noonu it lay xew ci tribunal, woolu geek jano bi diggam moom maire Mermoz Sacré-Cœur Barthélémy Dias ak tribunal. Abdou Diouf Junior moo nu fa nekkal. Abdou, ni nu ko ni seetloo ca Mermoz, xam naa ci tribunal yi naka noonu ay takk der ngir kaaraange gi.
Di la nuyu El Hadj, di la ziar bu baax, di nuyu itam ñuy déglu rajo Futurs Médias. La xew Mermoz, la ko wutaleeg li xew fii moo di fii ab tribunal la. Dafa am ñu bari ñoo xam ne dañuy soxla bërëb bi, ñooñu ñooy ñëw nag ngir yeneen i kayit, ñoom ñoo fi bari lool nag. Waaye su ko weesoo, takk der yi ñoom ñoo fi bari lool, daal di ndar képp bépp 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 bërëb wala boog bépp mbedd boo xam ne mu ngi jóge ci biir dëkk bi, rawatina ci weti plateau bi noonu wàcc ci mbartal gi ak fi nga xam ne moo di ñi nga xam ne ñoo war a jógee ci biir Rëbës, lépp la ñu ndar képp. Kenn mënul jàll lu dul ne da nga wone loo xam ne dafay wone ni ci tribunal bi nga soxla te yeneen i mbir nga soxla yu wuuteeg li fa xew te mu dajale ñun ñëpp fii. Soo xoolee nag li jëm ci wàllu biti bi moom, policiers yi ñoom ñoo fi bari sakkan lool nag, waaye ca biir gendarme yi ñoom ñoo yor yëf yi di xool ñooy dugg ak ñu dul dugg, armé wu ñoom ñëpp nag seen tenue de combat yi nga xam ne moom la ñuy faral di yor, moom la ñuy yor élage. Corniche bi naka noonu dañ ko ndar képp fépp foo xam ne daal jëm na ci tribunal bi. Jàppal ni fii mu ne su fee jaar lu dul ne da nga wone ne lii moo tax ngay dem.
Jërëjëf Abdou Diouf Junior, ba ci kanam. Bàyyi Ndiaga Diouf mi faatu woon ca mairie bu Mermoz, ca waral woolu gekk atte bi jamono yi bàyyi ja la mu gis tontu ko Barthélémy Dias mooy mbir yi amu ca luy politique, lépp ci wàllu yoon la. Ca it jàppoon nañu ko bi wooteeb tey 7 fan ci weeru sulet wii nu romb bana nag lépp mu ne ci loxoy attekat bi Aliou Diouf lay wuyoo, ñu teewlu kook Ndongo Ka.
Mbir mi yàgg na, mën na 11 at wala 10 at boobu ba léegi mi ngi traîner te man loolu gënaluma, parce que Njaga sama doom la mii gaañu, am na 40 ans yu tegal. Mbir mi nag man su ma sañoon mu jeex takk, heure bu ñu ko tuddee rek day mel ne lii lu bees la ci man. Àtte woon nañ ko ba moom ñu tëj ko 2 at, defal ko sursis, tëj ko 6 weer ci 2 at yi, def amende 25 millions. Man waxuma affaire xaalis bi, waxuma leneen, li ma wax mooy nañ ko àtte mu jeex. Bu amee dëgg mu am dëgg, bu mu amee dëgg mu am dëgg. Li Njaga ma gënal xaalis, doo question xaalis. Kenn déggagul ma laaj xaalis, kenn gisagul ñu ma jox mu xaalis, li jënti woo problème mu xaalis. Man li ma ñàkk moo ëpp xaalis. Xam nga Sénégal lu ñu yëkkati bu ñu waxee dañ naan politique, politique. Lii mooy problème bi, waaye politique pour man de lalu wu ci. Dañ ko war a àtte, dañ ko war a àtte. Man loolu laa gis. Ñiy àtte ñoo ñu gën a xam yoon. C'est-à-dire nun li ñuy xaar daal mooy dëgg la ñu soxla. Man daal dëgg laa soxla. Dëgg gi xaw ma fan lay féeti, mënu ma ni ci man, mënu ma ci moom. Le 7 lan juillet waxal nañ ni appel bi le 10 la. Loolu kay wax nañ ko moom, parce que man demoon naa tribunal ñu wax loolu. Di wax toujours nii man woowuma kenn pour mu ñëw dem pour tribunal. Man ñi may woo mooy ku ma mën a dimbali ci Yàlla tax ci kaw mag laa Njaga laa amoon daal ma dimbali.
Mu nekkoon góor gi Aliou Diouf di bàyyi Ndiaga Diouf, ab tontom jëmee ci Barthélémy Dias ci tolluwaayug mbiri Ndiaga Diouf. Daray politique newu ci mu ne di lu safaanoo gis-gis bi coalition Yewwi Askan Wi am. Ñoom singili di harcèlement lañ ko jàppe ci wàllu yoon jëmee ci seen candidat coalition ngir ville Ndakaaru. Yooyee njiit ñu ngi woon ci conférence de presse démb ci biib tolluwaay nag joxu ñun ci kenn ku may président Sall. Aminata Ba ma nga foon.
Ñi bokk ci comité électoral bu coalition Yewwi Askan Wi dal di songaat njiitu réew mi Macky Sall ak ñi mu àndal, nekk ab façon ci ñoom ngir dal di ñaawlu convocation bu Barthélémy Dias. Ñoom nag ñu jàppi lu ni mel ab harcèlement judiciaire ngir dal di faagaagal seen candidat ci élection territoriale yi ñu jàpp ci janvier atub 2022. Cheikh Gueye nekk porte-parole bés bi.
Saa yu jongante amee, Macky Sall ki ñooñam dañuy wut ay pexe ba tànn ñu ñuy jonganteel wala tànn ñoo xam dañ leen di éliminer, duñu bokk ci jongante. Ñu candidat bi nga xam ne mooy Barthélémy Dias, loolu la ñu di duñ ko nangu tey, duñ ko nangu suba. Duñu nangu benn yoon ñu ñuy xub mbaa ñu ñuy tiital ndax jongante yu jëm. Diiru bi nga xamee ni Yewwi Askan Wi tànn na Barthélémy Dias, ñi ngànk nguur gi tey ñi ngi mel ni ñu jëfu.
Bile coalition fari ci kujje gi di wax rek pare nañ ngir daal di jàppale seen membre yi yépp ba ñu daal di valider seeni candidature ci woote yi ñu dëgmal.
Candidat yi nga xam ne tànn nañ leen ci gox goxaat yi muy 19 ak candidat bi nga xam ne moom lañ tànn ci ville de Dakar, dara mënul tee bu soobee Yàlla ñu nekk candidat te gañe ndam. Li nga xam ne nag ñu ngi koy jéem bi yóbboo ñu teg ko ci ndax li ñuy toppi Barthélémy Dias dara.
Barthélémy Dias, maire bu Mermoz Sacré-Cœur, di woo ñëpp ngir ñu daal di fippu. Bu ñu sukkandikoo ci moom, njiitu réew mi Macky Sall dafa bëgg rek sukkandikoo ci bile dossier ngir daal di neenal élection ñiy jiite gox yeeg goxaat yi.
Am ci situation bu leen di may excuse pour que fitna yeewu ci dëkk bi ndax ñoom ñu bañ a organiser élection. Président Macky Sall ñu ngi nag ci càppaandaw bi. Bëgg a bëre di nga bëre, bañ a bëre di nga bëre.
Comité électoral bu coalition Yewwi Askan Wi di woowaat askan wi ñu daal di mobiliser ngir daal di gunge Barthélémy Dias ca tribunal bu Dakar. Ñuy sàkku nag ci ndaw yi ñu daal di sol ay yére yu weex.
Jërëjëf soxna Aminata. Waa Benn Bokk Yaakaar rafetlu wuñu benn yoon taxawaay boobee waaye Yewwi Askan Wi am, rawatina di woolu askan wi ci ànd ak seen njiital coalition Barthélémy Dias. Ci seen gis-gis démb ci conférence de presse la nuy woo ñoom opposition bi, rawatina coalition Yewwi Askan Wi, mooy ñu ànd ak seen xel. Ñu ne Moustapha Diakité mu nga foon ngir RFM.
Coalition Benn Bokk Yaakaar nakarlu woote Barthélémy Dias ci askan wi. Militant yu Benn Bokk Yaakaar jàpp ni woote boobu le pexe la ngir yee fitna ci réew mi. El Hadj Momar Samb, membre ci coalition présidentielle.
Lii mbiru Barthélémy Dias, koo xamee ne am na lu mu def ci réew mi ba bakkenu nit rot ca, mu ne lii dara lalu ko lu dul politique ngir tere ko doon candidat ci mairie Dakar. Ñoom dañuy woo xale yi ñu génn ci mbedd mi dem fees tribunal ngir résister. Moo tax Benno Bokk Yaakaar di naqarlu ndax lii yëpp yëngal réew mi, fitnaal réew mi moo ko tax a jóg ngir yee ci réew mi musiba naaru laay.
Militant yu Benn Bokk Yaakaar di métti lu itam taxawaayu coalition Yewwi Askan Wi mi jox ndigal mandataire ngir saytu liste Benn Bokk Yaakaar yi.
Moonte ñoom day déposé nañu ay recours, waaye justice bi àtteegul. Ñoom ñu ne dañuy def loolu. Xam ngeen ne ñii jàmm taxu leen a jóg. Moo tax ñun Benno si Benno Bokk Yaakaar dañ ne lu ñu gëm moo di lii yëpp ay mbir la yu ñuy laxas di rocc di nas ngir rek fexe ba nit ñi gëm a di li xam ne moom mooy processus électoral bi.
Coalition Benn Bokk Yaakaar di woo askan wi si doxal jàmm, rawatina ak xew-xew yi ñu dëgmal nara dikkee ci politique mi.
Muy ñaan askan wi yëpp, waa réew mi yëpp, ñoom tamit ñu boole seen baat yëkki ko ngir xarab lu mu gën a sore, lu mu gën a dëgëre yooyu woote yu jëm ci fitna ak musiba.
Coalition Benn Bokk Yaakaar fàttali ni coowal marché yi gàllankoor la ci kaaraange réew mi, ba tax ñuy sàkk ci njiitu politique yi ak askan wi ñu doxal jàmm.
Jërëjëf Moustapha Diakité. RFM, 8 waxtu tegal 10 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Opération la jógtee DSCOS biig ci xàll wi nga xamante ni moo tàmbalee Kusum wutali jumaa ji di mosquée divinité ngir teggi fa lépp luy ay panneau publicitaire, rawatina loole di rey rey yeeg yeneen. La ñu ci jublu ci kàddu yi kilifa gi jiite woon opération yi mooy fexe ba li nga xamante daal mooy pollution visuelle bi daal di jugee ci xàll woowee, maanaam lépp loo xamante ni dañu ko jàppee luy daal di xatal yoon wi ci wàllu gis-gis ak yeneen. Dañu ci teewlu liggéey bi nga xamante ni Amadou Sabar Ba defal nanu ko àndoon ak DSCOS yooyu opération bi.
Yéen borom moto yi wala sax ñi fa tàmm jaare ak seeni tànk, moo ne de géntoo leen, yéen a ngi ci corniche ouest bu Ndakaaru. La ca soppeeku du kenn ku dul waa DSCOS, ñoom ñi nga xam ne ñoo yor seenu engin di dindi panneau publicitaire yi nekk ci yoon wi.
Boobule opération nag nga xam ne Direction de la surveillance et du contrôle de l'occupation du sol sumb na ko démb ci talaata ci guddi ci boori 10 heures. Ñi ko dooree nag ci boori prison bu Rebeuss, ci rue 15 angle Corniche, panneau publicitaire bu immeuble Elimane Ndour ak benn panneau boo xam ne benn banque bu fa nekk moo ko moom. Ñoom it oto ndaraan bi buddi na yooyu les panneaux. Ki kay dawal tuuti lool ci jëmm, waaye nuroog ku man lu muy def. Dëkkandoo yi, ginnaaw bi ñu déggee bruit ndaraan bi, ca la ñu génnee, ñoom ñëpp di xulli seeni gët ci la nga xam ne moom la ñuy def ci jamono ji. Ku nekkay laaj lan moo waral lu ni mel. Bile opération nga xam ne la ñu ci jublu, bu ñu sukkandikoo ca DSCOS, mooy yaatal li nga xam ne mooy yoon yi. Loolee ñu door ko ci plage Kusum, fas yéene koo jeexalee ca mosquée de la Divinité. Comme naka njiitu réew mi waxee ci Expo Dubaï 2020, yile action nag dafa bokk ci li nga xam ne mooy xeex lii ñu naan pollution visuelle, waaye tamit gën a taaral yoon wi. Waa DSCOS di ci teg ne lii dina gën a yombal dem beeg dikk bi ak li nga xam ne mooy dëkkinu askan wi.
Jërëjëf Amadou Sabax Ba. DSCOS moo nan fi ba nag tote mu groupe Futurs Médias bi nu yóbbaale biig. Ñu wutali Mbuur, waxtaane askan wi ak wàllum ndox ak ñàkk gi ab diire ngi yenn ci gox. Incha Allah ci lu yàggatul loolee doon ak pàttaliku ci ñoom. Ñoom ñooñee dëkk ci 13 gox ci Mbuur ak projet bu fa 80 million war ca dem ngir yaatal réseau bi ñeel jotinu ndox mi foofee. Leerali Abdourahmane Diallo.
12 kilomètre ci lu jëm ci wàllum ndox, projet bi 13 quartier yu nekk ci commune Mbour dinañ ci njëriñu. Fallou Sylla mooy maire commune bi.
Dañoo génneegum nag 12 kilomètres yoo xam ni dañ ko war a installer dans des quartiers, plus 5 kilomètres yoo xam ni SONES moo ko joxe. 12 kilomètres yi nag, c'est sur pompe propre bi nga xam ni dañ koy commencé, mais nag fii dañ ko commencé ci Guy Mouride, ndax Guy Mouride day quartier boo xam ni quartier bu mag la léegi, te ndox mi manqué na fi. Bien que léegi ëññi nañu courant bi, ndox maa ngi ñuy teg léegi, talibé ci des, te tali bi di ngeen dégg fan yi ñu lancé appel d'offre pour ñu liggéey.
Maire bi nga xam ne sax candidat la, muy xamle ni bilan bi dina tax ba mbuurwaay mën ko dënkaat seeni gox.
Waaye ñi nga xam ni ay doomu Mbuur lañu, ñu jox leen ay matuwaay yu baree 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 bare pour ñu war a liggéey Mbuur, bàyyi fi ñukk Mbuur dem di liggéey yeneen dëkk. Loolu ñu waa Mbuur rafetlu wuñu ko. Waaye toog nag ba nga xam ni Mbuur a ngi ci digg liggéeyam, xaalis bi ñëw na, nit ñaa ngi liggéey, nga bëgg ñëw ne jox leen ma Mbuur, bala ma joxee dinaa fi def lii. Foo nekkoon bi ñu koy liggéey?
Ñu doonoon tamit ab occasion ngir yëkkati kàddu teg ko ci ñi nga xam ne ñoom it dañu soxla place am jamono ji.
Ne maire sur commande la, ndax loolu mooy population bi mu ñoo war a seet maire boo leen neex ñu jël ko, waaye imposer maire ne leen maire bii jàppale leen maire bi, jàppale leen kii pour mu doon maire, te bi mu fi nekkee jàppalul boppam, jàppalul kenn, kooku waa Mbuur duñ ko dul nangu.
Fallou Sylla di xamle ni mbébétam mooy saafara jafe-jafe yi nga xam ne Mbuur waaye dañ koy jànkonteel, ndax nag ginnaaw ndox mi fas yéene na ci ay fan yu ñu jëm def courant ci ay quartiers yu ko amul. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Jërëjëf Abdourahmane. Bëccëg gi ñu jagleel wàllum càmm ci Sénégal, 27 ci weer wi lay doon. Ngir waajal gi amal nañ ci CRD ca Daara Jolof, occasion ngir jëwriñ ji ñu dénk càmm gi Aly Saleh Diop xamle organisation ci lu yàggatul ci foire boo xamante ni la koy tax a jóg mooy lépp lu wékk ci wàllu càmm gi ak matériel ak càmm. Leeral li Baye Assane Diaw.
Ginnaaw biñ doon amal am ndaje ngir waajal bés bin jagleel càmm ci Sénégal, lañ jël dogal defale foire ngir mën caa fésal lépp lu tukki ci jur gi. Ali Saleh Diop mooy jëwriñ ji gàlloo càmm.
Ñu def benn foire boo xam ne dana jël 2 ba 3 fan. Mu am ay stand yoo xam ne xeetu mala bu nekk dana fi am. Ñi nga xam ne aussi dañuy liggéey ay jumtukaay yoo xam ne dañ koy soxla ci wàllum élevage, ñu ñëw exposé ko. Ñi nga xam ne am nañ seeni produits yu ñu defar ba pare, ñëw exposé. Bu ko defee nit mën naa jóge Ndakaaru sax, diwu ñor itteel ko, mu ñëw bu bés baa mu tase ak soxna soo xam ne moom guddi ak bëccëg ma ngay liggéey diw ñor. Yàlla boole leen gannaaw journée nationale bi ñu am diggante boo xam ne kenn ku nekk dañ ci gis boppam.
Muy dogal bu méngoog liñ war a waxtaanee bésub 27 ci weeru novembre wi ñu nekk ci Daara Jolof.
Xam nga, entrepreneuriat, dama koy faral di wax, baatu tubaab la rek. Waaye li muy tekki mooy jëf. Gis nga soxna si nga xam ne bu guddee bu ak juróom jofe mu dem rat, dem ca marché ba, ca garage ba, wala fu mu mënti dem jaayi meewam, kooku entreprise la yor. Dafay di entreprise individuelle nag. Kooku nag xëy na ma ngi koy def ca maamaat yi ba léegi. Laaj na nag gën koo yëkkati. Loolu nag dafay laaj koom. Non seulement dina laaj formation, xam-xam et lépp, mais bu loolu yëpp yembee nag dafay laaj koom boo xam ne ci moom lay aju.
Mu di kuréel yi boot ñi yëngu ci wàllu càmm ak ñi yor ndombal tànk ci wàllu politique, kenn ku si nekk ci ñoom wane nga sa pas-pas ngir département bu Linguère am ndam ci dalal gi muy dalal bésub càmm 27 ci weeru novembre wi ñu nekk.
Baye Assane Diaw, Daara Jolof, rajo Futurs Médias.
RFM Sport.
Tàggat yaram, ñu dalal Cheikh Tidiane Diagne. Ñu ngi ziar sëñ Cheikh.
Maa ngi fay El Hadj Assane Gueye.
Bismillah.
Ñu daal di ko door rek wàllu football. Ëllëg di jeudi, incha Allah, Sénégal dina daal di sóobu ci jongante moom bu nar a dox ci diggante mag ñi di waa Togo ci Lomé, ñeel avant dernière journée qualification Coupe du monde Qatar 2022. Leer na ba pare, Sénégal moom qualifié na ci match barrage yi. Ni ki démb nag, suñu gaynde yi dal nañu amal seen séance d'entraînement bu njëkk. Lu tollook 20 gaynde ñoom ñoo ko daal di teewee. Gannaaw ba mu jeexee, kenn ci ñoom yëkkati na ay kaddu di Bouna Sarr. Ñu déglu ko ci micro envoyé spécial groupe Futurs Médias, Bakary Cissé.
Il y a plus d'enjeu parce qu'on est sûr d'être premier, mais ça va être des matchs importants pour préparer
Amatul benn enjeu ndax nag jamono ji ñoo nekk premier, waaye nag jongante yu am solo ngir waajal CAN bi ñu dëgmal. Xam naa ni man mën naa def lu raw li nga xam si moom laa nekk di def jamono ji, waaye nag dinaa gën a adapté wu ci équipe bi, te yaakaar naa tamit ne rassemblement bi dina tax ma gën a daal di am bu baax a baax taxawaay. Xam naa ne tamit mën naa andi lu bare bari équipe nationale bu Sénégal. Luy xamle ni nag gagné naa sama place am déet, loolu moom ki ñuy tàggat rek moo ko mën a wax. Am naa njort ni mën nañoo compter ci man. Damaa ñëw fii ngir dooleel équipe nationale bu Sénégal. Ci sama temps de jeu fële ca Bayern nag, bon, xaw na am tuuti ay jeexi jaaxa, waaye nag terewul ni saa su ma teewee rek wala saa suñ ma joxee confiance, dinaa daal di wane bu baax a baax li nga xam si moom laa mën. Dinaa def sama kemtulaay kàttan nag ngir dooleel équipe bu Sénégal.
Quand je ne joue pas, d'avoir un bon état de forme. Et voilà, aujourd'hui je rejoins la sélection et je suis à 100% pour aider l'équipe.
Togo Sénégal ëllëg lay daal di doon ci bu 19h jotee di heure Ndakaar. Dana am itam yeneen i jongante ñeel ba tey yooyu les qualification Coupe du monde zone Afrique. Lu tolloog 12 équipe nationale ak ñoom nag dañoo daal di délocaliser seen i match, yóbbu ko ci yeneen i dëkk ndax seen i stade kenn homologué ko. Bokk na si ñooñu le Côte d'Ivoire, moom nag mu ngi recevoir ca Cotonou ca Bénin ñi di waa Mozambique. Geneen jongante itam diggante Éthiopie ak Ghana ak itam Malawi Cameroun, ñaar yooyu dañ ko daal di amal ci Afrique du Sud, ci Johannesburg. Afrique du Sud wala bokk Namibie ak Togo itam dañ ko daal di amal ci Afrique du Sud, foofu la ca Soweto. Yeneen jogante yi bu ci mel ni diggante Burkina Faso ak Niger ak itam Soudan, ñoom ñëpp danañ daal di recevoir Maroc foofu la seen dëkk ca Rabat. Libéria moom dana tase ak ñi nga xam te ñoo di waa Nigéria ca Tanger. Ca Agadir ba tey ca Maroc, Mali dana fa daal di recevoir ñi nga xam ne ñoo di waa Ouganda. Guinée Bissau moom dana daal di recevoir ñi di waa Soudan foofu la ca Marrakech. Alaaji, boo bëggee dégg dëgg rek, xamal ni Maroc fi mu toll ni jiitu nañu gaay yi. Ndax boo xoolee 12 réew yëpp, seen match yëpp dañu ko daal di délocaliser, yëpp ca Maroc lañ koy daal di amal.
Maa la ko wax.
Waaw, ma nga noonu.
Football moom daal la jumtukaay.
Waaw, ma nga noonu, ñoom ay jumtukaay yi nga xamante ne moom
kaay togg ceeb ci amoo cin.
Waaw.
Du sotti.
Ma nga noonu, ñoom daal am nañ stade yu doy.
Mu ngoog.
Ba tax na ñi nga xam te ne homologué wu ñu seen i stade, ñoom ñëpp 12 réew, seen match yëpp fa lañ koy daal di amal.
Macha Allah.
Ba tax na Maroc mi nga xamante sax dafa war a génn jouer, sa dëkkam lay recevoir adversaire.
Et puis avantage bi mooy que Say supporters.
sa réew. Voilà, mi ngi noonu.
Voilà.
Mi ngi noonu. Ñu daal di waxtaanee wàllu basketball. Njiitu FIBA Afrique di doomu Mali bi di Hamane Niang, moom nag ni ki tey dana fi daal di amal ab visite officielle fi lekk ajjuma. Moom nag ci teewam fii nii ci Sénégal dana daal di seq waxtaan ak njiitu fédération sénégalaise bu basketball di maître Babacar Ndiaye ak itam joriñ gu yore wàllu tàggat yaram bi di Matar Ba. Ñu daal di waxtaanee ba tey wàllu basketball ak tournoi monté bu ñu jagleel góor ñi. Leer na ñaari dëkk yi nga xam, ñaari équipe yi nga xam ñoom ñoo daal di kon bokk yéeg première division, moo di ASC Port ak itam Union Sportive Parcelles Assainies. Ñoom nag démb ci final bi nga xamante ni daal ci maanaam wàllum demi final yi nga xamante ni ko doon amal, ñoom ñoo daal di gagné. Loolu yëpp nag ma nga amee woon ca stadium Marius Ndiaye ci teewaay Asbara Kane di stagiaire fii nii ci rajo Futurs Médias.
Jàmmarloo bu metti lool ci diggante Tamba Basket Club ak l'Union sportive culturelle et travailleur du port autonome de Dakar ci ndorteel li ba ni mu jeexee. Ñaari équipe yi ku ci nekk def na kemtulaay kàttanam ngir mën a raw moroomam ba bi ñuy pause 27-25, waaye ndaw yu Matar Ba yi ñoom ñoo mujjee raw.
Suñu joueurs yi, bien que suñu équipe bees, mais lépp expérience, on a au moins 4 à 5 joueurs yoo xam ne joué nañu championnat D1 plusieurs fois. Bon, et puis aussi beneen facteur bi mooy aussi Tamba, ils ont beaucoup dépensé ci match démb. Man bu la xoolee moo tax tey on a fait man tout terrain yi leen jël, dinañ jël si kaw.
Bañ ñu récupérer.
Ndongo kenn la ci joueur yi, mi ngi sant Yàlla ba noppi di rafetlu ndam li.
Ñafe nañ, xeex nañ, def nañ lépp, Yàlla may ñu ndam, ñu siy sant Yàlla bu baax, alhamdulilah. Jeu rapide moo doon suñu fort, moo tax bi ñu ko bàyyee benn instant ñoom dañoo ñëw, moo tax bi ñu duggee deuxième mi-temps tamit dañ ko indiwaat, xam nga, tegaat ko si, moo tax xam nga ñu am liñ bëgg quoi.
21 équipe ñu xaaj leen ci ñeenti poule ñoo doon jongante. Final bi suba ci àllarba ji nag ci lañ koy joué.
Kon bokk Alaaji Asan, fii lañ koy dal yemale xibaaru tàggat yaram.
Jërëjëf Cheikh Tidiane, ñu ànd ak Anna Rocha ci wàllu cosaan gi ak chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Gannaaw Burkina ak Haïti, Sénégal mooy ñetteel bi réew bi dalal projet bi ñu dippee Tisseuse d'avenir, mu di benn programme culturel boo xamante ne musée de la femme Henriette Bathily bokk na ci institution yi ci jàpp. 15 jigéen lañ ci fas yéene tàggat ci année bu njëkk ci projet bi nga xamante ne war na yàgg diirug 5 at. Ñu déglu ci Awa Cheikh Diouf, jiite musée de la femme Henriette Bathily.
Projet bu ñuy rafetlu la, mu nekk projet boo xam ne dañ ko séq ak ñaari partenaire, kenn ki nekk Burkina Faso, kenn ki nekk Belgique. Délégation Wallonie Bruxelles dinu ci jàppale. Projet bi nag projet de formation la daanaka, boo xoolee mooy fexe ba jigéen ñi ñu kii leen tàggat leen ci ñetti fànn. Benn fànn bi mooy seen àq ak seen yelleef. Dañu seetlu ne tam nit ñi dañuy am portable, mais portable bi daanaka dañ ko def comme fowukaay. Léegi dañu bëgg a fexe ba portable yooyu ñu jàngal leen naka la ñuy filmer, naka la ñuy monter, ba li nga xam ne mooy seeni association, seeni liggéey, seeni nuy produire di ko jaay wala ñu di ko yóbbu bitim réew wala ñu ko yóbbu feneen, ñu mun ko di filmer, di ko monter, di ko def ci internet bi, comme ça ñu mën a am ay partenaires, mu soqali donc seen koom. Beneen bi ci topp mooy dañu gis ne aussi jigéen ñi bu ñu demee ci ndaje yi, ñenn ñi ci ëpp en tout cas dinañuy am jafe-jafe pour jël kàddu di wax. Léegi nag ñu ci biir tàggat boobu ñu ne dañuy jaar ci théâtre. Am na ay techniques yoo xam ne bu leen ko jàngalee, bu ñu dematee ci mbooloo dinañu xam lan naka la ñuy waxee ak nit ñi ba lu ñu bëgg a wax nit ñi xam ko.
Bi ñu doon door boobule projet ci la représentante direction de l'équité et de l'égalité des genres nekk ci biir ministère de la femme daal di yëkkati ay kaddu, Ramatoulaye Touré, di woote yeneen partenaires yi ngir ñu jàpp si itam ni ñu mën a taxawal lii di maison de la femme.
Musée bi dafa bëgg a tabax benn bërëb boo xamante ne dana am ay salle de conférence, dana am ay salle de projection, am na lu bëri lu ñu si tënk, te loolu am na solo pour ñu mën a wane lan mooy droit des femmes, ñu mën a renforcer capacité femmes si boppam li ñuy def, ñu jàppale leen si pour mu mën a jëm kanam, wane Sénégal lan la jigéen ñi di liggéey, organisation de femmes yi tamit lan lañ fay def, comme ça ñëpp mën a xam lan moo waral combat bi, mu gën a leer si bopp nit ñi. Donte projet bi musée de la femme moo ko initié, mu boot ko, def benn appel woo acteurs yëpp ñu ñëw jàpp si pour projet bi nekk dëggantaan ci diir bu gàtt.
Alarba ji daañu amal gulet projection film bi ñu dippee La Maison Bleue, Amidine Kane moo ko def. Projection bi daañu ko amal bu 20h jotee ca Institut français bi fii ci Ndakaaru. Mbokk yi, fii la ñu yem ci seen chronique culture, di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi, dig daje ëllëg incha Allah.
RFM li ci yéenekaay yi.
Savon de Marseille Alphé, CCPS, Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, déodorant Malaysia UMO ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Docteur Falla Paye mi ñu ne moo faat ay doomam ba pare wëlbatiku faat boppam, bu ñu leen waxee ni autopsie bi ne noonee la raye doom yi, ngeen bàyyi àdduna. Ubbi L'Observateur ca Dakar Buzz, fa la journal bi foree résultat yi tukkee ci autopsie bi ñu def ci néewi ñetti xale yi ak ci seen baay. Autopsie ba nee na Falla Paye dafa xoj xale yi ba ñu xëcc fatt jaara ca faatu. Ki gën a mag ci doom yi di taaw ba Mouhamed Paye amoon 13 at, fekk nañu ca yaram wa ay jam-jami paaka. Moom mi ñu ne moo def jëf ji di Falla, yéen kay bi nee nañu autopsie bi wax na ne choc hémorragique moo ko faat. Arme blanche la jëfandikoo ngir xaru. Boubacar Biaye ak Mamadou Sall seen dungu ji fu way toll di ko seen ci yéenekaay yëral xët mu njëkku Les Échos mi ngi ñuy xamal ne Biaye ak Sall yi ñuy tudd ci waxi trafic passeport diplomatique ci Assemblée nationale dindi na démb seen immunité parlementaire di mbalaanum kiixlaay gi ñu amee woon ci péncum ndawi réew mi. Taf taf la ñu leen ñori, jébbal leen yoon te coow jibul. Xibaar bi xëy jib ci xët mu njëkku Sud Quotidien. Li mu bind moo di Assemblée livré na Sall ak Biaye ngir ñu mën a am lante ak yoon. Ñoom ñaari député ye woon, journal Sud mi ngi ñuy Wax ne pare nañu ngir dem ca yoon raggi seenub der. Njiital groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar di honorable député Aymérou Gningue di ci dolli ne noone rek la mënoon a demee, ndax amuñu droit di def lenn luy gàllankoor doxinu justice. La si ne kay nañu kii di Mamadou Sall ak Boubacar Biaye léegi ñoog yoon a ca des. Kenn ka di Boubacar Biaye, journal L'As nee nañu ma nga woon démb ci Assemblée nationale ba ñuy wote seen levée immunité parlementaire. Fa la waxee ne léegi dana am possibilité dem raggub deram, setal boppam ci coow li ni mu ware fa mu ware. Journal L'Info feelu ko ba wax ñu ne député Sall ak député Boubacar Biaye livré nañu leen justice. Ministre de la Justice, garde des Sceaux di maître Malick Sall, ay kàddoom ñoo ngi ci xët mu njëkk journal L'Info. Nee na neexul ci xol nga war a jël ko bokk ci yow di ko yóbbu ci yoon. La Tribune nañu ñoom ñaari député ye woon seen yoonu Rëbës taxaw na. Boubacar Biaye xëy na taxaw ci xët mu njëkk L'Observateur, ma nga fay xamle ne mbirum trafic passeport diplomatique yi ñuy wax, coow leeg li muy bëri bëri mësu koo yëngal Ndakaaru, ndax du yëngu. Le Témoin nañu njox tes na ko. Àllarbay tey ji mooy àllarba joo xam ne musiba mu nekk mën naa xew ci dëkk bi. Ne Barthélémy Dias mi candidat coalition Yewwi Askan Wi ca mairie bu Ndakaaru moo am audience ca cour d'appel bu tribunal bu Ndakaaru ngir war a dem lijjanti ji bakkanub Ndiaga Diouf bi mu jëloon. Moom Barthélémy Dias woo na nit ñi ngir ñu wuy jëlee ko. Dégg nañu it kii di Ousmane Sonko, njiital parti Pastef, mu koy jàppale ci résistance gi mu woote. Journal L'Info nañu fi ñu tollu tembe Ndakaaru noyeetul. Le Quotidien gis ne waa coalition Yewwi Askan Wi ci jamonoy tàngal ak xumbal ci la ñu toll. Journal Tribune toll moom ci di artu, di wax ne ñiy woote ak résistance ak ñi bëgg a taxaw ngir defante ko ak ñoom, ñoom ñëpp nañu xam ne ñoo ngi fooye musiba. Musiba mën a tekki ci tubaab danger. Lise ko nee nañu àllarbay tey ji mooy mercredi de tous les dangers. Takk der yi teel nañoo jël seeni matuwaay. Li wër tribunalum Ndakaaru yëpp ñoo nga fa fees dell, te it gis nañu ay camion yu def fi gendarme ba fees dell ci wedeen gi ñuy wutali tribunalum Ndakaaru. Journal bi tënke ci ne ak li ñu gis ci dëkk bi ci ay takk der, ko fi taxaw naan yaa ngi manifester ca ngay tuskare. Maysa Mayekor Diouf di responsable politique APR ca Fatick ni ci Vox Populi Barthélémy Dias ak compagnie bu ñu yaakaare ne li woon weeru mars gi ñu weesu dina fi amaat, dóor nañu seen loxo ci ëkk, ñoo ngi nax seen bopp. Suur soi nañu dafa am sax leneen lu xew ci yëf yi te waxuñu ko, ndax kii di Barthélémy Dias bu réglewul waxi Ndiaga Diouf yi ba mu féete boor, bu gañee élection yi ngoonu 23 janvier ak folleeku waatam dafay yomb. Journal La Mandat moom ki ko jaaxal nee na moo di Macky Sall, ndax ci jamono ji ñu wolo Barthélémy Dias ca yoon, muy woo askan wi ngir ñu gunge ko ci aw yoonam, nit ñi di ragal fitna ci dëkk bi, ci la Macky Sall jëlaate yoonu jaww ji dugg ci roppalaanam wutali Cap Vert. Bu fa jugee ma nga jëm France. Yéenekaay bi nañu te nag dugguleet ne seetlu nañu ne keroog bi dëkk bi gënee mën a nar a jax, gën a mën a nar a jaxasoo, ci la Macky Sall gënee mën a jëlub ab yongam dem yoonam.
Savon de Marseille Alphé, CCPS, Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, déodorant Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mohamed di ko jaajëfal ak yéen ñi doon teewlu xibaaru suba seeg RFM. Mbiri Ndiaga Diouf, Barthélémy Dias tey ci kanamu tribunal am Ndakaaru ci sëlëbe yoon yu bari ci capital bi nag, ba ca tribunal ci boppam ak Mermoz gëmu ne neb maire fu ci ni takk der ngir rek gàttandu wala kar du ñàkk bépp fitna. Waaye Yewwi Askan Wi ñoom la ñu gis rek mooy ak ci ngili ci wàllu yoon jëmee ci seen candidat coalition ngir ville Ndakaaru. Benno Bokk Yaakaar ñoom ci conférence de presse tontu leen ñoom Yewwi Askan Wi, jàpp ne yëf yi dara du cay politique, ca it bu nu sañoon ñu ànd ak seen xel ñoom waa Yewwi Askan Wi. Benno Bokk Yaakaar rafetluwul it woote gi nu woo askan wi ci ay fippo kii ak mbañ. Wàllu désencombrement ci corniche ouest bi biig waa DSCOS ñoom la ñu jógtee dale ko kusum ba jumaa ji di mosquée divinité, bawun fi dara nepp tableau publicitaire ak yeneen, dañuy rek daal di dindi lépp lu yëpp xataay ci wàlluy gët ak doxalin ñeel circulation bi waral boo bépp opération ñu jógtee biig waa DSCOS. Ñàkkam ndox ci diir bu yàggatul waa Mbuur tàggu ak moom gox yu ca bari foofe, 13 ci xayma ak it travaux d'extension yu nu fay tàmbali démb la ko maire ba xamle. Mairie bu diwaan ga 80 ci million dugal na ko ci boobee projet. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, may sa mbay ci digital gi, El Hadj Assane Gueye ci micro bi. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen ñaanal kenn dalu jàmm, di leen jox ndaje ca kanam tuuti ak penco gi ak RFM.